Loolu moo waraloon gàddaay gu njëkk gi. Nit ñi gàddaay dem Addis Ababa de. Bañ demee foofa naa ko def. Waaw, aba Najaasi kii buurab Habasha làq leen de, yor leen yor wu rafet. Ba ni yonent gàddaay dem Medina nag lañ soog a gàddaay fekk ko Medina sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee nag ne Yàlla nam na yonent bi génn gàddaay, Quraysh daal di daje nag ne yonent bi daal lim nekkee mënatuñ ko muñ rek, nañ ko sakkal pexe. Daal di daje ci seen daaru na doo mooy seen assemblée. Daal di daje rek ne léegi Muhammad mii nañ ko sakkal pexe de. Ku nekk wax pexem. Iblis ne la sa pexe moomu day sàmmi gàtt saxee loo ko sakkaa di do kilifa guy fexe. Waaw, moomu pexe jubut ba Abu Jahl fexe ne nañ tànn geño gone, ñu tànn gone ga ci gën a réeb juddu. Ñu tànn leen ku ci nekk ñu jox ko jaasi. Ñu seet benn waxtu boo xam ne ñoom ñooñu dañuy wër yonent bi rek, buñ ne xëy rek ñu cawandoo ko seeni jaasi. Cawinu jenn waaye mu daal di dee, deretam tasaaroo ci mboolem askan yëpp. Quraysh mënuñu, Bani Haasim duñ mën a xeex ak mboolem askan yi, duñ mën lu mooy laaj dee. Suñ laajee dee ñu dajale suñu alal yëpp jox leen te mucc ci ayu Muhammad de. Mu ne ko yaa mat kilifa, pexe maa ngoog de. Naa ko def. Jibril daal di wàcc nat li ko ko de. Wa iz yamkuru bika lazina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Ne ko sa borom digal na la gàddaay, bul fanaan tey ci Makka de. Naa ko def. Yonent ne maa ngi xame woon xalal yi ñëpp Makka yëpp seen xalal man lañ ko dénk. Waaw, dénkaane yi ma amee. Mu ne ko wutal ko fanaan ci sa néeg, bu subaa mu joxe dénkaane yi, waaye yow sa borom na ne bu fanaan tey Makka de. Mu daldi xoo Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko xam nga xalal li Makka yëpp maa ko amee, te Yàlla digal na ma génn gàddaay, ndax man ngaa fanaan ci sama lal bi? Waaw, sangoo sama malaanam càngaay mi. Suñ la reyoo gàdd, suñ la reyee gàddul naa la aljana. Soo muccee nag bu subaa nga dellool ma dénkaane xalali jàmbur yi ma amee woon de. Sidina Ali ne ko loolu man rek maa ko xeeloo de. Dal di nangu de, dal di tëdd ci lal bi yonent ba sangoo malaanam càngaayam ma de. Waaw, Yàlla dal di xoo Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak malakul mawti de, ne leen kana ci nangoo jot sa morom ci dee? Ñoom ñëpp kenn nanguwut. Mooy yéen ñëpp Ali ibn Abi Talib du seen morom bon. Kon nag gaaw leen, yéen ñenant laa dénk ba kanam bi, wattu leen ko. Bu ko dégg jamee rek ma far leen ci diwaana bi wali yi de. Ñoom ñenant ñoo ñëw di garde Sidina Ali ba bët set de. Ba bët setee ñi ñëw, ah, yonent kay demul, mi ngi fi. Ñu ne ah, kii du yonent, tët bi tëdëb Ali la, càngaay li day càngaay la yonent la, waaye daal tët bi tëdëb Ali la. Ñi ñëw di muri malaan mim sangoo, bëgg koo xam ni Seydina Ali di banku ci biir malaan ma ndax bëgg ñu rey ko li ko yonent ne bu ñu la reyee gàddul naa la aljana, bëggutoon lu mooy ñu rey ko de. Ba mu yàgg rek yëf ya sappi ko, mu muree ko ne leen Yàlla yóbbu na yonentam fu ko neex, ku ci yonent amee loon dénkaane rek ñëwal ma delloo ko de. Fekk na daje nañ ñëw congaari ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu guddee rek bu ñëpp nelawee dana génn dem ci jàkka ji, nañ ko fi nekk rek bu génnee ñu rey ko de. Ba nga xamee ne yonent waaj na ba guddi rek dafay jàng Yaasin ba ci yëpp siroona tafli ko ci suuf, ñëw si suy leen ko ñoom ñëpp ñu nelaw. Mu ñëw ku ci nekk mu njett la fab suuf sotti ko ci sa njaañ ba mu fees dell, def na leen ko ba mu daj mu soog a dem yoonam de. Ñu nelaw ba jant ba fenk ca yor yor kenn yeewut ci ñoom, te Iblis daf ne man moo leen di wattu, moom mës da nelaw ba ko Yàlla bindee ba tey, moo jëkk a nelaw moom Iblis. Bañ xeewoo nag ne ku ne yedd sa morom lu tax yeewuloo ma, ñu ku ne ne sa morom li la dala ma dal de. Iblis yow yaa ne woon da nga ñu wattu. Mu ne ba ma Yàlla bindee ba tey tey laa ma sa mos nelaw, waaye daal waaji jabar nañu de. Waaw, ñu ne leen yéen waaji topp na leen, seet leen, lamb leen seen bopp yi, ñu lamb ku ci nekk sa njañ a ngi fees dell ak suuf de. Mu ne yéen ñëpp ku ci ne yonent wàkk na la sotti sa njañ suuf ba mu fees dell mu soog a dem yoonam rek. Ñu ne Muhammad jabar nañu de, daal di dem nag na ña ngi koy dabi de. Mu dugg ci xaaru, mu dugg ci jabalu sawr, làqu fa ñetti fan sallallahu alayhi wa sallam ba xam ne hutatuñ ko nag, mu daal di gàddaay nag dem Medina de. Sidina Ababakar yaroon na yaari gëléem. Waaw, xamoon na sàmm bu ñuy wax Umarata Ibnu Fuhayrata, Amru Ibnu Fuhayrata, ak dabije boo xam ne daf koo fayoon moo leen di wan yoonu Medina, muy Abdullah Ibnu Urayqit Duuli. Kooko leen wan yoonu Medina. Dañ ko doon xawante bu ko yonent toggee ci gëléemam ba mu sonn, Abubakar togg ko ci gëléemam de, mu di leen wan yoon wi de bañ àgg Medina nag sallallahu alayhi wa sallam ci dox 10 fan. Naa ko def nag jinne naaw rek tiim Makka ne Yàlla na Yàlla fay aw yiw ñaari xandaale yi nga xam ne wàcc nañ ca bergene Ummu Mabad de. Ñu xam nag ne Sidina Abubakar, yonent ak Sidina Abubakar la jinne yi way noonu de. Loolu mooy gàddaay ga. Ba nga xamee ne yonent gàddaay na nag jëm Medina te waxante woon naag law sa Xasraj ñooy Lansaar ne Ñoom gëmoon nañ ko, jaayanteeg moom 3 at. Bu njëkk ba juróom benn lañu woon, ca déwén sa ñuy 12, ca atam ñetteel ma nag ñuy 73 ak 10 jigéen de. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñoo doo seeni yére xare, gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ak 10 jigéen de. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñoo doo seeni yére xare, gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ba ca bésa fukkeel ba nag, gannaaw bu ñu wàccee bay dugg ci seeni néeg, la benn yahud xéeg ci tàndarmaam rek seen gawar boo xam gawar yoo xam ne ñenant lañ, ñëpp a ngi ku ne nga amee mbub mu weex ak lambaay bu weex, waa taraxlaay gu weex ak tañlaay gu weex de. Mu ne bani xaylata li ngeen doon wutangoog ñëw na. Waaw, ñu daal di jóg nag ñoom ñëpp di ko gàttanu nag, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, di ko feccal sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne ñëw na nag, mu wàcc ci masjidu Quba ci Bani Xoof. Waaw, am na 14 fan rëdd masjidu Quba, jiite fa juma ñaari hajjuma. Gannaaw ga mu ne fii du fi mu waxoon de, dal di waraat nag. Waaw, ne nañ wacc xalbaaw ak nos bi rek, moom xam na barab ba de. Xalbaaw nag, waaw, di ramb rek, gadd gum romb ñu ne ñëw leen, fii la doole ji nekk, dal leen wàcc leen, fii la doole ji ne. Mu ne baleen gilem gi rek, ci ndigal lay wéy. Xalbaaw di cal di cal ba ak si, waaw, ba mu yàgg rek mu ne groupe sukk. Ba mu sukkee rek dellu jógaat wéy dem ba ca kanam, mu dellu ne groupe sukk. Ba mu sukkee yoonu ñaareel nag, dal di tëral baatam, dal di nguur de moom albaaw de. Yonentu sa ko wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam, ne xaw nal man si lu insha Allah, fii mooy wàccuwaay bi insha Allah. Fa mu njëkkoon a def groupe sukk, foofu mooy buntu jàkka yonentu ba tey. Waaw, baabu Jibril fa nga xam nag ne fa la mujjee, foofa mooy néeg nday Aysata bi nga xam ne ba yonent génnee àdduna fa lañ ko suul, fa la nekk ba tey, mooy këram. Gàddaay yonent boobu la waykat bi nettali ne yonent bi jublu na Medina, ne waa Makka ñoo ñàkk bopp, ñoom ñi nga xam ne ñi ngi nekk ak ab yonent boo xam ne ñoo ko jut, ñu bañ ko, te tumuranke yi nga xam ne xamuñ ko woon ñoom bëgg ko de. Ñu noonu ko mbëttee bëgg ko ak kéwél yi de. Mu dellu nettali itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxañ na suuf dem Medina, naka mu taxaña asamaan itam dem asamaan ci guddi rañaan ma de. Melalal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane jóge Makka dem Bayti Maqdis de, xéeg itam jóge Bayti Maqdis dem asamaan ci guddi gi de, dellu siyaat, mooy guddi rañaan ma de. Ci 27 fan ci weeru rajab, mooy ndey koor, ci la yonent rañaan rañaanam mu réy moom mu réy sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu rañaanee nag bët set, Abu Jahl la jëkk a gis, mu di ko yejji ne ko Ibnu Abi Kabsata, yow lu xew bii? Yaa yonent ne lëf xew na de. Lan? Mu ne dem naa Bayti Maqdis ci guddi gi dellu si. Ah, su ma dajalee Quraysh, ñeme ngaa wax loolu ci seen kanam? Mu ne ko dajaleel Quraysh. Mu ne waa sabaxa Quraysh dajaleen, ñëpp ne dëll. Mu ne ma dellu ci li nga waxoon. Yonent ne dem naa Bayti Maqdis ci guddi gi dellu si de. Mu ne ko lépp loo ma sa wax ñu di ko sikki sàkka, waaye tey day nar nga, li nga wax du dëgg de. Naa ko def. Seydina Abubakar dal di ca fexe rek ñëw ne sama sanga wax na dëgg, ne yonent wax na dëgg. Ñu ne ko Abubakar, da nga dëggal yonent moos ci ne dem na Bayti Maqdis ci guddi gi dellu si? Ñun Bayti Maqdis suñ ciy dem danañ xéeg weer, wàcc weer, muy doxam 2 weer ñu soog faag. Nga ne waa ji dem na ci genn guddi ñëw. Mu ne man ma di ko dëggal ci xabaar bu jógee asamaan, doxam 2000 ci at ci lu matut ngonent, matut ab xëy. Kooku man su ne woon dem naa asamaan yi, dëggal naa ko de. Yonent ne ko walaay noonu la sax, dem naa asamaan ci guddi gi, dem naa ci asamaan ci jëkk, fekk naa fa Adama, maa ngi ko fekk bu xoolee ci wetu ndeyjooram ree, bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy. Waaw, ma laaj lii lan la, ñu ne doomam yi lay gis, roxoy doomam yi nga xam ne dañoo fasoo texe ñoo ne ci wetu ndeyjooram, bu leen gisee bég jooy ree. Su xoolee nag ci càmmoñam gis roxoy doomam yi nga xam ne dañoo weddi fasoo texe di, loolu lay jooy de. Dem naa ci asamaan ñaareel, fekk naa fa Yahya, waa, ak Iisaa. Dem naa ci asamaan ñetteel, fekk naa fa Yusufa. Dem naa ci asamaan yi, waaw, ñenenteel, fekk naa fa Idris. Dem naa ci asamaan juróomeel, fekk naa fa Haruna. Dem naa ci asamaan juróom benneel, fekk naa fa Musa ibn Imran. Asamaan juróom ñaareel fa laa fekk Ibrahima, nga xam ne kii wax ak yéen moo ko gën a ni du ci mboolem mbindeef yi de. Wax na dëgg, yonent moo si yonent Yàlla Ibrahima kenn mosu leen a xamee de.
Quraysh sax ba nga xamee ne yonent gàddaay na, waaw, ñuy topp tànk yi yaram dañuy xam tànk lii de tànk Muhammad la, lii tànk bañ xagsee ca wetu xunt ma dañ ne bii tànk day tànk Abubakar Siddiq la, amut sikk. Bam ñaareel bii nag kenn mënu koo xamee ak tànk ba ne ca ma xama Ibrahima de. Loolu la waa Maka waxoon de. Moo dëggal ni du gi yonent ni du yonent Yàlla Ibrahima de sallallahu alayhi wa sallam.